Ay ca mbokk yi, ba yeewu ngeen nax jàmm. Xibaar yi nag ñu dem ba nangaana daal di ko fay dooree. Kaolack nag ab sàcc la ñu fa daal di jàpp, door ko ba mu ñàkk bakkanam. Loole nag mu nga xewee ca quartier bu ñu naan Coofak, nekk foofee ca région bu Kaolack. Ñu doon ko wax GK, tolloon nag nee nañ ci environ 40 ans la daal di am. Nee nañ it ñu ko fekk daal mu daal di nekk ci ab boutique, buntu boutique ci ab fajara, doon ko bëgg nag dajji ci cambriolage boobee sax mu doon jéem a tenté di ko def nag. Fa la ko nit ñi fekk. Bi ko nit ñi fekkee nag foofee wala am ku ko fa fekk, ku ci nekk rek daal di ko jottali sa morom ba foofee fees dell, ñu jàpp ko nag di ko dóor, yërëmuñu ko benn yoonam, ñu dóor ko dóor dóor nag ba bakkan wa daa dee rot. Nee nañ nag police sax ñëw na ci nga xamante ne si nag mooy sur les lieux de crime, ndax population ba dañ leen di tere woon ngir nag ñuy fajal seenu bopp, dañ ko waroon jël jébbal ko yoonam. Mais nag laata police di ñëw pour sauver ko, fekk na nag moom GK moomee tolloon ci 40 ans mu ñàkk bakkanam ca yanam yu mitti mitti, ndax it xeexu groupe la woon na ku ci nekk rek door ba mu ni waale. Mu ngi noonu nag ñu demit ba fële ca Caaroy sur Mer, askan wa fa nekk ñëpp a yuuxu di woote wàllu. Ñoom ñëpp nag ñu ngay sax ndax ñett ci ay fan a ngi nii nag jàpp ñeent géej gay nangu seen kër ya, la nga xamante ni si mooy suuf sa doxoon ca diggante kër yaak géej ga, géej ga lekk na lépp. Loolee nag quartier ya nga xamante ne si ni nag ñoo ca gën a sonn nag mooy Ndoyeen waa Sekkee nag Jóobeen. Nee nañ yooyu les quartiers sonn nañ loolee, kër ya, seen kër ya la nga xamante ne si mooy ndoxu géej ga nangu na ko, seen atelier ya, seen mbëkk ya di gaal yàq yeneen ak yeneen yëpp yàq na ko, seen ay matériel yu bari bari itam géej gi yàq na ko. Mécanicien ba doon wax nee na dañu ko woo mu daw si ñëw ne géej gi kon da doon engloutir la nga xamante ne si nag mooy atelier baak bagage yàq yu ni mel, ba tax na nag dafa daw si ñëw ngir jël si la nga xamante ne si mooy matériel ya. Ñoom ñooñu nag nee nañ sonn nañ, ñu ngay woote wuy walloo ya. Nee nañu seen kër ya sax nag mu ngay commencé du ruus di daanu benn par benn, ñemeetu ñoo sax nag gëmm bët guddi, ñoom waa Caaroy sur Mer, ndax à tout moment ndox mi mën na nag daal di ñëw ba daal di nangu seen kër yi, ndax nag vague ya mu ngi leen di fekk ba ca seen biir kër ya. Nee nañ nag fi mu toll nii daal inaction des autorités la ñu daal di nemmeeku, maanaam daal ña nga xamante ne si ñooy autorités yi da nga caa banque seen loxo di leen seetaan. Fi mu ne it nee nañu li nga xamante ne si nag mooy travaux yu port bu Dakar wala waaw travaux yi nga xamante ne si mooy bu port Dakar moo daal di gën a yokk érosion bi. Nee nañ it état daal fi mu ne nii nag moom moo daal di responsable ci yëf yi. Loole la pêcheur daal di wax, ba tax na daal nee nañ nag nañu leen di seetaane, jekkul rafetul, nañu leen jukk daal di leen di dimbali, parce que ñoom ñooñee ci askan wi la ñu daal di bokk. Bu ñu seetaanee ba wuy mbuus, kon waruñoo ñëw di leen dimbali wala ñu leen di indil wàllu. Nañu leen ñëw indil ay pexe léegi léegi daar daar balaa yëf yi nag di daal di ëppi loxo wala musiba di ca nag daal di am. Coowal trafic de migrants fële ca Kédougou du fa gëcc bi it amatina ba ñu teg ca loxo benn xale bu góor di ko toppee proxénétisme. Fële nag la xewee ca Karaxena. Nee nañu nag antenne régionale bu division nationale de lutte contre le trafic de migrants moo def lu ni mel. Ñu teg benn waay loxo moom moomee ca département bu Kédougou di ko toppee association de malfaiteurs ak proxénétisme, ndax it daal moom moomee la mu def daal mooy yor ñett ci ay kër di ko loué ñu nga xamante ni say prostituées lañu, ñuy xëy di verser bëccëg 2000 francs di 400. Nee nañ daal 90 chambre la yor, 100 bu manqué fukk. Ba pare nag ñu kum ko loué rek, saa boo xëyee rek 2000 francs ngay daal di joxe. Ñoom ñooñe dañuy jaay seenu bopp. Nee nañ nag ñooñe di ay prostituées sax nag, ñoom ñooñe ñëpp ay nigérienne lañu, ñu jëlee leen Nigéria ñu ñëw foofu ba ci Kédougou. Nee nañ am na ci sax koo xamante ne si moom ab mineur la. 34 jeunes filles la ñu fekk nag ci benn kër googee nga xamante ne si fa la ñu jàppee waajam. 34 yooyu yëpp nag daf leen a loué ay nekk, ñuy xëy di verser bëccëg 400, te ñoom 34 yëpp ay nigérienne lañ. Ñeneen ca 34 yi sax am na ci koo xamante ne si ni nag moom moomee ab mineur la ñu waxit. Ba tey fële ca Kaolack, musiba mbaba kumba ba fa amaat ndax akub tragédie, ñaar ci ay taalibe daal di ñàkk seenu ko bakkan. Kenn ki ñu naan ko Ñas, toll ci 13 at, keneen ki ñu naan ko i Ñas, 10 at la daal di am. Ñoom ñooñe dañu leen fekk ñu ñàkk seenu bakkan, dañoo daal di lab ci ab marigot bu nekk foofee ca koñ bu ñu naan ñola nem, nekk nag ca Mbadakhoune, mu ngi foofee rek ca boori Kaolack.
Lakk ne nañ nag néew ya sax génne nañu leen fa nga xamante ne si ni nag mooy ca ndox ma. Sapeur pompier yi ñoo def lu ni mel, ñu daal di leen di jël yóbbu leen nag ca morgue bu l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, di hôpital régional la ba fa ne. Nee nañ nag police ubbi na ak l'enquête ngir rek daal di saytu exactement li nga xamante ne si ni nag moo wundu bi le musiba mbaba kumba daal di am ba ñaari xale yooye, kenn ki toll ci 13 at, ka ca des toll ci 11 at, daal di ñàkk seenuk bakkan ca bile marigot. Ñu waxite ci grand magal de Touba gi, màggalu Xaadimal Moustapha gi jàll na ci jàmm ak salaam. Accident ya ca jota am wala it victime ya ca am, nee nañ naka 30 nit ñàkk nañu seenuk bakkan. 26 personnes yi nañu ñàkkee seenuk bakkan mooy ci accident yi nga xamante ne si nag nemmeeku nañu ko ci taliba. Ña doon examiner nag la ñu daal di wax que moo wundu yi la accident sax, nee nañu nag nawet bi li nga xamante ne si mooy tali ni muy daal di glissé, loolee bokk na ci. Waaye it yàkkamte bi nga xamante ne si tamit gars yi yàkkamte nañu ko, nee nañu loolee bokk na ci, maanaam nag kut ko kut ñu ni dañuy gaaw yegg bi nga xamante ne si nag ñu ngi ko doon sànjaafu yoon bi. Loole it mënees nañ koo daal di tudd que ni tamit mu ngi noonu daal, mënees nañ koo tudd que ni rek loolu it daal dina participer ci li nga xamante ne si mooy accident yu baax yooyee nga xamante ne si nag nemmeeku nañ ko ci yoonu Touba bi, rawatina nag ci yoonu péage bi. Nee nañ nag route yi nga xamante ne si nag dafa daal di tooy xëpp ba pare nag daal di glissant. Waaye it bu ñu demee ba fële ca Fatick, ñu teg fa loxo benn waaye mu yor nag 53 ci ay kilo yamba ji nga xamante ne si nag ñu ngi koy traité. Waa brigade régionale bu stupéfiant bu Fatick ñoo ko teg loxo dioxis. Ne nañ nag ñoom ñooñu daal li tax ñu teg ko loxo sax nag dañu ko daal di soupçonné ba pare it dafa am ab renseignement bu ñu daal di jot que ni nag am na benn vaste réseau boo xamante ne si ci wàllum drogue la ñuy yëngu, ba tax na nag ca la ñu ko daal di suspecté. Ginnaaw loolee nag moom moomee dafa bëggoon a xëcc sax nag mu daal di jël affaire yi dissimuler ko ci ay sac yoo xam ne ay mboq moo nekk ci kaw ak ci suuf, mu jël drogue bi def ko ca digg ba. Waaye moom moomee daal ay pexem mujjul jub benn yoon. Fi mu ne nii nag teg nañu ko loxo, placé ko en garde à vue, di wéyandi l'enquête bi ngir rek tere li nga xamante ne si mooy drogue bi ci réew mi. Fële ca Suède, ab fusillade daal dafay am ci ab benn jàkka wala ci ab benn juma bu ñu doon jullee, jullit yey julli foofee. Li nga xamante ne si ni nag mooy niki démb lam jullit yey julli foofee al juma, ñu daal di koy attaqué, mu commencé nag di leen tirer ay bali fetal, ba tax na nag am nañ ci nag nee na ñaar ñoo xamante ne si am nañ ci ay gaañu gaañu yu mittee mitti, ndax it ab témoin moo daal di wax ne nag dafa gis waaja daal di génn nag tirer ay bal ba kenn ci ñi nga xam ne ñoo doon julli foofu di fidèles yi daal di daanu ci suuf. Bu daanoo nag daal di am ay gaañu gaañu yu mittee mitti. Police nag jamono ji ñëw na nag commencé di def l'enquête, waaye daal l'enquête ba joxuñu ci benn information. Dañu ni rek ñu ngay def li nga xamante ne si ne nag mooy l'enquête ba foofee ca Örebro nga xamante ne si nag fa la musiba bi daal di amee. Dinañoo l'enquête ngir meurtre. Loolee nag la ñu nekk daal di wax pour tentative de meurtre autant, parce que it bakkan rotagu faay, blessé rek ñoo fa daal di am, ba tax na enquête pour tentative de meurtre la ñu fas yéene rek daal di def. Fi mu ne nii nag coow la mu nga ne kuru foofee. Jullit yi yëpp nag ñu ngay woote ngir daal discrimination bañ a am ci li nga xamante ne si mooy yëf yi, ñu bàyyi leen ñu pratiquer seen ko religion ci jàmm ak ci salaam. Ñooñu loo rek la ñu daal di woote, ba tax na nag lu ci mënti am rek ci coow loolee dinañu ci nag daal di ñëwaat. Mbokk yi, li mu fi sandi woon ci xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, jaar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan, ñaari taalibe yi ñàkk seen bakkan miti na, waay yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana, ñu yeggale seen ndaw, ñu yeggale fa seen ndaw incha Allah rabbi ci aljana firdawsiya. Metti na vraiment, te temps yi nag li ngay dégg xale yi lab nañ, xale yi def nañ ji dafa bari trop ndeysaan. Keroog tamit ñaari taalibe laboon nañ côté Koungheul la woon, ci ab bassin bu nekk foofu ndeysaan. Ñetti taalibe sax laay wax, ñett lañu woon waa, parce que dañoo romb ndeysaan di dem, kenn ki ne nañu dugg sangu féexlu ko, dafa tàng ndeysaan. Kooku noonu moo doon lab, ñeneen ñaañi ndeysaan di ko tàllal loxo pour dimbali ko, ñoom ñëpp ñu mujjee dem ndeysaan. Wallaay xam nga rek ku ne ci ndox moom nga di ko jéem a wallu fi mu ne ndeysaan dafay diis ndeysaan. Ci noonu lañ ñàkkee bakkan ñoom ñett ñëpp ndeysaan. Billaay mu nekkoon nag lu metti vraiment, mais daal sant Yàlla, sant Yàlla rek, lu ci lu Yàlla wax rek moo ci mën a am moom. Wax dëgg Yàlla kenn mënu ci dara. Ñu ngi koy ñoo leen di masaw bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo yóbbu seen doom daara ngir ñu jàngi Alxuraan, musiba yi dal leen ci. Jàmbaar des na ci xare wa rek lañ mën a wax, waaw, jàmbaar des na fa. Li ñu doon wuutu ci xam-xam, yal na leen ko suñu borom daal di defal te fay leen ko yéen it tamit. Wax dëgg neex Yàlla, metti na quand même, mais tamit muñu rek, sant rek. Mbokk yi, Li am fële ca Suède tamit nekk na lu doy waar, mooy ñii doon julli ca jumaa ja, seen jullik aljuma, di ay jullit doon julli, ñu attaqué leen fa, tiire leen ay bal ba am ca ñu gaañu, maanaam ñu am ci ay blessé, am ci ñu am ay gaañu gaañu. Léegi bu fekkente ne dañu nekk ci ab pays boo xamante ne si un pays laïque lañ wax, xam nga, bu fekkente ne dafa am ay pays yoo xamante ne si dañ naan pays bii de charia moo fi daw ak yooyu, maanaam pays boo xamante ne si ñëpp ay jullit la ñuy doon, loolu day am. Mu am ci ay pays yoo xamante ne si ñëpp juif la ñuy doon, wala ñëpp chrétien la ñuy doon, wala athée, loolu noonu yëpp am na ci. Ñun ñëpp ay xeetu nit lañ, ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ci àdduna bi. Ñii gëm nañ Yàlla, gëmuñu yonentam, ñii gëm nañ Yàlla ak beneen yonent, ñii gëm nañ, ñii gëmuñu en fait dara, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent, mooy athée yi. Am ñoo xamante ne si ay juif lañ. Ku ci nekk am nga loo gëm, ku ci nekk am na ci loo sukkandiku, te pour ñëpp nekk ci jàmm, pour ñëpp nekk ci salaam, parce que religion mooy loo xam ne doo ko forcer kenn. Dañoo ne que na ku ne respecté sa moroom. Waa ku ci nekk rek, bul dem ci surface am, bul wax ci li mu gëm, te bul ko tooñit ci li mu gëm, n'est-ce pas? Loolu la ñuy wax. Boo rombee église te yow jullit nga, sa yoon nekku ci, bu fa sànni xeer, bu fa këpp suuf, sa yoon nekku ci. Nga romb mosquée te yow juif nga, sa yoon nekku ci, bu fa këpp suuf, bu fa dara ne. Xanaa buñ demee fële ca Jérusalem, foofu noonu am na loo xamante ne si nii mooy juif yi fa la ñuy ne, mooy ville bi, ville Jérusalem bi, juif yi am nañ fa seen kii, mooy genre mosquée yo, seen temple, jullit yi am fa juma, chrétiens yi am fa église, te yëpp ñoo dend. Moo tax ñu tuddee ko ville sainte, parce que foofu noonu la kii yëpp daje, xam nga. Te pourtant ñu ngi cohabiter ensemble, n'est-ce pas? Kon lan moo tax je comprends pas fële ñii di julli seen julli, nga ñëw di tirer ay bali fetal, ak lan nga ca jublu? Parce que gëm naa ñoom lu ñu gëmul, ñoom gëm nañ loo xam ne man gëmuma ko. Ma ne noo kon na neex wala bu mu neex daal, na saf-saf. Ah, nit de war naa moytandiku tooñ. Tooñ nit war na ko war a mën a moytandiku bu baax sax. Nañu moytandiku tooñ, sama gaay yi, n'est-ce pas? Ku ci nekk ñu bàyyi la ak yow la nga gëm. Bind leen ma ci commentaire yi lu ngeen ci xalaat, parce que di julli ñu di la attaquer, loolu doy na waar. Te je pense que ni tey jii bu ko pays musulman yi gisee, dinañ am lu leen metti, te bu ñu amee lu leen metti mën nañu réagir, te bu ñu réagir mën na jox leneen, n'est-ce pas? Loolu moo tax ñu naan bu leen tooñ, bu leen tooñ diw, bu leen tooñ religion bi, wala bu leen tooñ tarixa bi, wala bu leen tooñ ethnie bi, parce que nit ñi yamuñu, ñëpp bokkuñu lu ñu gëm. Loolu moo tax ñuy wax loolu en fait, di soññu nit ñi ci loolu, juste rek pour ñu bàyyi nit ñi ci jàmm salaam, ñu cohabiter ci jàmm ak ci salaam. Te ku nekk di nga garder ses principes, ku ne di nga garder sa gëm-gëm. Yàlla sax loolu la santaane, na ku ci nekk gëm li nga gëm. Lakum diinukum waliya diin. Ku nekk ak sa diine nga gëm ko, nga jàpp ci sa ñaambur ta nga bañ a tooñ jàmbur. À chaque fois loolu la ñuy nekk di wax, oustaz yi ñëpp loolu la ñuy nekk di ñu wax. Kon gisuma lu tax ñu war a nekk di kii daal vraiment di yàq ñeneen ñi, wala ñu jàpp ne que ñun ñoo gën ñi nga xamante ne si gëmuñu lii wala nangam ak sangam. Doy na waar daal. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Boniface, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Saliou Silla, maa ngi lay ziar, am na jàmm bu baax. Yow it nag ba am nga jàmm. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér, jàmm ci yow. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Bala Jaxate, ziar naa la. Jaxate Kaba, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mouhamadou Lamine Signanté, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Pape Sow, maa ngi lay ziar depuis Suède. Juma Moubarak, merci, bon samedi. Ndiémé Sène, Sène Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar, très bon week-end à toi aussi. Ousmane Baro, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Espagne, merci beaucoup, tu me plais aussi, merci vraiment à toi. Diop El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Oustaz Zami Diallo, ziar naa la bu wér a wér. Arouna Ka, Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kapulo Ousmane Seyti depuis Mali Sénégal, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yeli Fall, jox ma sa numéro, dinaa ko jël ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wala nga dem fële ca Thiès Info rek joxe fa sa numéro, ci kàttanu Yàlla DG dina ma ko joxe. Yeli Fall sama xarit bi. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ousmane Baro, ziar naa la. Basirou Samb sama doomu baay, ziar naa la bu wér a wér, macha Allah. Basirou, namoon naa la. Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Kevin Maysa, ziar naa ko. Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Waagaan, gisuma ko mais ziar naa ko bu wér a wér. From Maroc, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, mbokk internet yi, bu baax a baax. Ñu joxante dig daje rek ba suba incha Allahu rabi. Bu leen fàtte dem xool actualité kawteef yi, daal di koy aimer, partager ko, affaire yi tamit daal di yëg. Mu ngi noonu, ba suba incha Allah.